القلوب لعلام الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين حلى الكتاب المستبين مع جميع نعمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la àjjuma, tombeek 17 ci weeru tamxarit ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dëppook 4 fan ci weeru tubaab ci mois de août atum 2023. Mbokk yi, tey di àjjuma 17 ci weeru tamxarit, bokkul ci lim yi fat, lim bi fattul, bis bi rafet na. Kon lu ci waay bëgg a def ci lu baax wala mu bëgg ko cee doxi, mën na ko cee def te ñaan sunu boroom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm, mbokk yi, mi ngi war a daje gaawu. Gaawu, ku ko xamul, mooy samedi, war a tombeek 18 ci weeru tamxarit. Suba di gaawu 18, moom itam bokkul ci lim yi fat, bés bi itam rafet na. Gaaw bi nag leen ciy tere rek wattandiku mooy ku ci fóot mbaa ku ci sangu. Liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci watu. Ku ci sa karaw sëq mën nga cee watu suba ak jàmm. Bokk na ci yin ciy wattandiku itam ci 18 yu nekk mooy fas ab sëy wala àggale ko ci. Kon loolu dees na ko ci wattandiku 18 yu ne ak 15 yu nekk, muy fas ab sëy mbaa àggale ko ci. Du terek araamal, waaye terek wattandiku la, incha allah. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi liñ ciy waxtaane tey, démb waxan nañ leen ku gént gis jant bi li muy tekki. Tey ñu wax leen nag ku gént gis weer. Gént gis weer, mbokk yi, ci ay nelaw, loolu dana tegtale gis kilifa gu mag wala jaraaf wala nekk jaraaf, maanaam daal ñu fal la dara. Bu fekkente ne ku doon xëccoo nguur la wala ku doon xëccoo dara, Yàlla mën naa def nu fal ko loolee mu doon xëccoo, incha allah. Mën naa nekk itam ñu jox la soxna wala nga am doom, incha allah. Mën naa nekk yooyu yëpp, mën na ko firi, incha allah. Bu fekkee nag da ngaa gént weer wi soppiku nekk genn mel weneen melokaan wuñ ko baaxuwut a mel, loolu kon mu mel ni kilifa guy am ay jafe-jafe la, kilifa gu mag guy nekk ci ay xat-xat, wala muy sa kilifa yow ma ko gént, incha allah. Waaye gént weer daal, mbokk yi, mu mel ni lu baax la, ak yokkute la, ak yëkkatiku la. Ku ko gént rek mu mel ni moom itam boo mënee seet lu mel ne ndox nga saraxe ko, wala galaas wala soow rek, loo ci saraxe rek mu mel ni baax na, incha allah. Waaye lu baax la muy gént gis weer, yokkute la, daraja la. Boo ko gisee ci anam ga nga xam ni moom la baaxoo mel, moo gént gis jant bi, yooyu yëpp mu mel ni ak yokkute la ci nit ki, incha allah, lu baax la. Mbokk yi, kon ñu teg suñu baaraam foofu ba suba ak jàmm, incha allah, ñu ñëwaat ci beneen yóbbal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا ذا البقاء والخدم من.